Kon xam naa dañuy dugg ci kàddu yi rek laataa ñuy dellusiwaat ci suñu xale yi nga xam ne wattu nañ alquran. Dañuy kàddu giñ ci gi ñu jël rek mooy kàddu baayu daara yi. Kàddu baayu daara yi moom la ñu war a dugg. Ki nga xam ne mooy wax ci turu baayu daara ji nag mooy Sëriñ Ibrahima Ñang. Sëriñ Ibrahima Ñang, bismillah. Sëriñ Ibrahima Ñang moo war a wax ci turu baayu daara yi. Sëriñ Ibrahima.
Soxna yi, ñu wax ni ngeen déglu, jàmbaar ngeen lool, waaye ngeen déglu, ngeen dégloo, ñu ngi leen kay ñaan. Xanaa di wax ni alhamdulilahi rabbil alamina. Xam naa su ma yeboo ni sëñ Xaadim Njaay li mu liggéey ci tundu Gànjool, xam naa wax ka ci semaine sax doyul, wax ka ci ay minute doyul. Xanaa kon dañ ciy deme yéene rek, comme temps bi dafa xaj. Ah, xanaa di ndokkee ñii nga xam ne dañu mokkal alxuraan. Ah, di ñaan Yàlla, yal na leen jig. Ah, damay wax ni nag 13 lañ ni ñoo mokkal, waaye juróom mokkaloon nañ ci bële jooy yoon paase. Xam naa dañ leen waroon andi sax ñu taxawee nee, ñu toogee nee. Kon 18 ñoo mokkal, 13 ñoo mujje mokkal. Ah, xanaa di sant sëñ Xaadim Njaay. Ah, sëñ Xaadim nag dafa am lu ko naqari ci daara ji. Moo di bi muy sos daara ji, yéene bi mu amoon, ku jàpp ci sa loxol doom ñëw ni ko: "Xaadim, dama bëgg nga jàngal ka," mu jël ka jàngal ka. Waaye bëggul jël doomu jaamur muy nekk ci condition yu nga xam ni jafe-jafe lay doon. Moo tax day wax ni bu ma jëlee ren, bu déwénee du ma jël. Xëy na loolu moo ko gën a naqari ci daara ji. Xam naa bu amoon ku ko taxawu, ku taxawu daara ji, bay jafe-jafe yi daara ji jànkoonteel, bay képp ku jiital sa doom ñëw ni koy dama bëgg nga jàngal ka, mu jël ko, dana am kontante lool, parce que loolu rek la doon ñaan Yàlla. Ah, daara ji dafa am jafe-jafe, man ci lay dugg parce que temps bi dafa gàtt. Ndax sëñ Xaadim Njaay mii, toujours nga dégg ñu ni Xaadim ma ngee muul, waaye muulagul birig pour këram. Birig bu mu muul pour donga yi la, birig bu mu muul pour daara ji la. Xam naa du ma ni bëggu ko, waaye mérito na ko comme ñëpp, mérito na ko comme ñëpp. Ndax ku nga xam ne tunde wii, dégg naa léegi ñu naa daaray Mumbaay, daaray Mumbaay. Daara ji du daaray Mumbaay, daaray Gànjool la. Parce que am na ñu nekk ci Mumbaay, seen doom di fi jàng, mokkaluñu. Ña dëkk Tuuba, seen doom mokkal, ña dëkk Njaañ, seen doom mokkal, ak yeneen dëkk. Kon nag tundu Gànjool ñoom daara ji. Daara ji nag war nañ ko taxaw. Ñi ko war taxaw nag, xëy na am na doomu aadama ñu nga xam ne duñu déglu lu jëm ci Yàlla. Bu ñu xamee jafe-jafe, daañu fi def lu ñu mën, parce que te daara alxuraan mooy njaay mu amul pertement. Loo fi liggéey, bénéfice lay doon. Loo ci def, bénéfice la. Bu la nee njaay mu amul pertement, nu ni lu ma def ci daara, loo def ci daara amul pertement. Kon nag war nañu taxawu daara ji. Ki ma ciy jëkk interpellé nag mooy sunu monsieur le maire. Monsieur le maire, war nga geestu daara ji, ndax daara ji du daara Mumbaay, daara Gànjool la. Ci bu nee maire yi mooy première, parce que budget bi war na am social, waaye social bu ne bis bu nu jógee war na ni daara ja war na ci am lii, ndax tey moo fi taxawal nguur gi. Lu ñu ñàkk moom la ñu koy jooy, ak ñeneen ñi nga xam ne bonne volonté la yu nga xam ne Yàlla daf leen dénk wërsëg, ñu dimbali daara ji, ndax daara ji am na jafe-jafe. Su ma waxee ni ndox ba tey amagul ci daara ji, robinet amagul ci daara ji. Ci kenn ku ne xam na ni robinet, yow mi nekk ci sa kër, 20 mètres cubes lañ lay may, balay am 2 weer mu commencé doubler. Kon daara ji balay am semaine mu commencé doubler. Borom di fay ay 30 000, 40 000 ci sañu ka bañ, ndax man borom kër gi mën na dem ñaani ndox.
Waaye daara kenn mënu ko ñaanal ndox. Ay téeméeri téeméeri nit kenn mënul jóg di ko ñaanali ndox. Kon war na am ku taxaw tey ni daara ji day fa naa fexe bay lu robinet jar, ma xëcc ko andi ko, donga yi di ci jàpp, di ci naan, di ci sangu. Courant bi, daara ji guddi day jàng, fajar day jàng. Kon 10 minute yu mu am coupure, tardement la bu bare ci njàng bi. Kon nag xam nga ni borom daara ji day fay facture bu dul jeex. Kon nag war na am ku taxaw ni jox ma sa numéro compteur, weer wu ba 10 fan wi ne danaa la dugalal ci sa compteur nangam nangam, nga xam ne yaa ngi koy defal daara ji, muy njaay mu amul pertement. Xam naa temps bi dafa gàtt ci maa ngi, waaye mu wax dëgg li ma bëggoon wax lépp, comme temps bi dafa gàtt. Sëñ Xaadim Njaay kenn mënu ko fay, tund wi mënuñu ko fay. Dinaa ci seede benn wax rek ba nga xam ne papaam Babacar Njaay, ku ne xam na ko ci tund wi, ku ne xam na ko ci tund wi. Kaang la fóoree la, ku ne xam na ko. Sëñ Babacar Diop mais xam na ci dara, ndax papaam bokk na ci ñi ko jàngal. Sëñ Xaadim Njaay dafay def conférence fii, sëñ Babacar Njaay toog ci wetam, ba mu seedee mu ni sëñ Xaadim Njaay mii bu du woon njureel bu jógee, man oustaz Babacar Njaay maa ko téyel dàllam. Ci ku ne xam na ni Babacar, oustaz Njaay kaang la fóore la. Kon bu waxee loolu ci Xaadim, xam na ni ñun ñoo xamul ni wa Xaadim, waaye baayam mi nga xam ne kaang la fóore la, xamoon na ni wa Xaadim. Ñoo ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yokkal leer. Xaadim nag, lii lu tuuti la ci moom. Man mi xam Xaadim, deful dara pour lii, deful dara, parce que fi mu yéene daara ji, xeeb na lii, pour moom deful dara. Kon nag kenn ku ne war na ko ñaanal yéeneem ci daara ji, fi mu bëgg, yal na ko Yàlla jàppandal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool, sëñ Ibrahima Ñang. Xam naa li nekk sa xol lépp nga bëggoon a wax, mënoo ko wax, waaye li nga wax nit ñi dégg nañ ko bu baax a baax. Yal na Yàlla barkeel. Kon xam naa kàddu gi ñu ciy toftal rek mooy kàddu ndeyu daara yi. Ki war a wax seen tur mooy Sayyidatu Soxna Sala Gueye. Soxna Sala Gueye, bismillah, tafaddali.
Yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di rafetlu jataay bi, di leen masawu coono bi. Coono bi nag, Yàlla bu mu réer, ndax ku sonnalul la nga war a sonnal rek, yaa ngi ci pertement bu rëy. Kon nag, li ñu fi dajaleel tey mu di bisu Alxuraan, di ndokkeel suñu tuut tànk yi nga xamante ni ñoo wattu Alxuraanul Karim, di leen ñaanal Yàlla, yal na ngeen yanu ci barke Alxuraan, te Yàlla def mboolem luy xeetu xam-xam, Yàlla def ko ci seeni dënn. Di ñaanal seeni ustaas yi nga xam ne ñoo leen taxaw ba def li ñu def ci yéen. Di taxawaayu bu metti nag ak jafe-jafe yu metti, ndax ku xam daara ak xale yi ni ñu toll, ñu bëgg leen dugal ci seen dënn Alxuraan, mbooleem li ci kaamil bi lépp, ci tàngaay bi, ci xataay bi, ak si fi nga xamante ni béton bu wow bi nga xam ne ñun bu nu fa toogee di def réunion sax, danga fay yàkkamti jóge. Kon nag nañu dimbali sëñ Xaadim ba nga xamante ni fi mébétam, fi mu yéene mébétam, dina ko fa àggale, ndax teg na programme yu bare ci wàllu xam-xam, wante amul moyen. Bu fekkonte ne am na yeneen classe, dina gën a mën a yaatal njàngaleem. Wante nag yéeneem moo ëpp moyen. Kon ñu ngi ñaan mbokk yi, képp ku nga xamante ni yaa ngi jëgg yiw, yiw a ngi nii. Li ustaas bi wax léegi ni njula mu amul pertement mooy lii. Kon ñu ngi tàllal loxo képp ku nga xam ne yaa ngi jaayante yiw. Di dellu di wax sama mbokki soxna yi, ñu gën a taxaw, taxawu daara yi, ndax jigéen ba ñu ko xamee ba tey Ca démb, ca jamono yonente bi ba tey, jigéen mosul des gannaaw. Kon nag jigéen fa ñu ko séenoo du ci ay sabar, du ci ay taasu, du ci ay nangu njaaga ngi. Kon nañu taxawu daara yi, uufaan njaboot gi, nàmpatal leen ci alxuraan, dimbali sëriñu daara yi. Bu ñu xeeb sunu 5 dërëm yi, bu ñu xeeb suñu 2 dërëm yi, ndax ku ñëw dimbali si ñu fekk nu fi. Ku nu dimbali wuyu sit nu nekk ci rek di dar dari rek. Kon ñu ngi ñaan képp ku nga xamante ni yaa ngi jëgg yiw, yiwa ngi ci jafe-jafe yi nga xam ne sëñ Xaadim mi ngi liggéey liggéey bu rëy bii te ànd ak jafe-jafe yu metti. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi nag, di jéggalu ci sama kanamu kilifa yi ma yëkkati kàddu. Xanaa li ko waral rek moo ko waral, moo di bisub alxuraanul karim. Maa ngi leen di jéggalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna si, soxna Sayidatu, soxna Sala Gueye mi nga xam ne moo doon wax ci turu ndeyu daara yi. Kaddu yi am na solo lool. Ñu ngi lay sant bu baax. Yaakaar naa mbokki soxna yépp dégg nañ kaddu yi, waaye rawatina ci nga xam ñooy góor ñi tamit dégg nañ ko bu baax. Ñaan suñu borom mu gën a taxaw daara ji bu baax a baax, gën leen a sàmm yéen ndeyu daara, yéen yi nga xam ne yéen ay jàppale daara ji saa su nekk ci lépp loo xam ne mi ngi ko yittewoo. Kon mbokk yi, day mel ne agsi nañ ci ñi nga xam ne ñoom lañ darajaale bis bi. Bis bi ñu ko darajaalee Serigne Mbaye Guèye, waxoon naa ko léegi, di jàngalekatu alquran bu mag, ñu ak njabootam def délégation bu am solo. Limoon naa léegi délégation bi, teewaay bu am solo. Xam naa Serigne Mbaye Guèye moomu dana baax tamit ñu xam mooy kan. Su ko defee dañuy sàkku ci Serigne Cheikhouna Ndiaye, dafa mel ne moom moo ñu ko war a xamal. Su ko defee moom mooy dikk incha allahu taala wax ci Serigne Mbaye Guèye mi nga xam ne moom lañ darajaale bis bi di ñaareelu édition bi nga xam ne daara ji mi ngi koy amal. Kon Serigne Cheikhouna Ndiaye, bismillah, tafaddal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaatu wa salaamu ala xibaadihi lasina stafa. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ne ni ma gisee liggéey bi, dañuy jéem a gàttal lu ñu man, waaye sëriñ bi moom su fekkonte ne dañoo jël kàddu bëgg cee wax, mën naa yaatu lool. Jëkk loolu, ñu ngi nuyu xar kanam yu tedd yi ñu fi jàkkaar loolu yépp. Baas bi moom ñëpp ñooñ alxuraan lañ. Xanaa suñ dee settee naan ñooñ alxuraan yi it, ku mel ne sëriñ Mouhamadul Xayri mi ci suñ ginnaaw, nga xam ne ñoom dañuy xëy ci waar wi di gont ci waar wi, waaye képp ku solo daal ronu baas bi rek kook alxuraan nga tey. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Sëriñ Mbay Géey nag, bi ma waa këram yii waxee ne yaay wax ci moom, dama la leen laajut xalima, laajut kayit. Am na lu ma jiitu ci moom de, waaye li ma jot a fekke ci moom mënoon na maa taxaw fii di ci wax ba jant bi langata du jeex, waaye dañ ciy junj tuuti. Muy jëmm joo xam ne Yàlla nga ko indi àddina ci atum 1927 ci dëkk bi ñuy wax Ngiyeen, ci diggante ñaari waajur yu tedd, muy sëriñ Malick Guèye ak soxna Xujjaloo. Sëriñ Maa Guèye gën a siiwe ci turu sëriñ Maa Guèye, waaye sëriñ Mbay Guèye bi mu nekkee Ngiyeen ba jàng ci waajuram li mu war a jàng lépp, ci 1957 dafa ñëw dëkk bu ñuy wax Touba Mirina, Touba Njege, ñu gën koo xamee ci Touba Mirina, samp fa daaray alquran, di fa jàngale, di fa liggéey, di bay.
Mu nekkoon jàngalekatu alquran bu ràññiku, boo xam ne man am njàngaleem alquran jafe na ma gis ko ci sëriñ daara yi. Xëy na nag li mbokk mi ma àndal doon wax naan mbër moom ka ko jàggi ruur rek, waaye jafe na ma gis ko. Mbokk yi, man gis naa Sëriñ Mbaye Guèye ci wàllum njàngaleem, ndax ci moom rek lañ ma waxloo, ci moom rek it laa yem, la ca des xëy na keneen dana ko wax. Gis naa ci am njàngaleem moom Sëriñ Mbaye Guèye lu jafe. Li mu mokkalal moom xamuñu lim ba num toll, waaye si moom laa gise sëriñ daara boo xam ne dana téye la noo ñeenti xaafis boole ko yor kurusam. Ñi ko xam-xam nañ ne daana jël piliyaanam teg ko, jëmmu jaar nii di tari, jëmmu jaar nii di tari, jëmmu jaar nii di tari, jëmmu jaar ci ginnaawam di tari, te ku yàq mu fett su la. Loolu moom ñun teg nañ ci sunu bët. Mu nekkoon koo xam ne abid la woon, jaamukatu Yàlla bu mag boo xam ne ñu doon nekkoon ci ron keppaaram. Néewaala ku la ci mën a wax sëñ Mbaye Guèye waxtu sàngam lay tëdd, waxtu sàngam lay jóg. Booy tëdd da nga ko bàyyi muy xoole, te boo yeewoo da nga ko fekk muy xoole. Mu nekkoon boroom xam-xam boo xam ne ak ka jafe woon a gis ba xam ne kii xam na li mu xam. Waaye mu nekkoon yarkat boo xam ne man day mësumaa gis Sëriñ Mbaye Guèye ñu toog ci benn jataay mu tàllal ab tànkam. Man mësuma koo teg ba. Da daan sukk ba nga yërëm. Waaye yittewoo woon yar bi muy yaree, yittewoo goo xam ne lu jafe la, ndax di jàngal ay nit waaye di leen topp ci seeni arakaat, seeni yëngut, mooy ni ñuy doxe, ni ñuy waxe, ni ñuy jëfe, yépp nga di ko bàyyi xel. Atta ba ci sax léeg-léeg donga yi génn di wuti lu ñu am, muy lu ñu def seen biir. Sëriñ bi dana génn, nga jaar ci mbedd mi, mu jaar ca mbedd ma leroog yow ngir di bàyyi xel dongaam yi lan lañ nekk ci mbedd mi. Te loolu jotaay bi laaju ko, waaye am nañ ci ay firnde yu wóor. Mu amoon ay tool, di baykat boo xam ne daf daan bay, waaye lim daan bay lépp damay laaj sëriñ bi ma àndal muy doomam Sëriñ Cheikh Gueye, naan ko: "Waa Sëriñ Bay, ana mbayam mi, nu mu ko daan def?" Ndax liggéey bi lépp da koy joxewaat. Ginnaaw bi nga xamee ne nag mi ngi jàngale, mi ngi yare, waaye mi ngi yittewoo ni nga xam ne ni lay yaree, lu jafe ci ab sëriñ daara. Foofu duñ ci mën a guddal, waaye daal li ma xam te xam ko, man mii day bis wax na ma ne sa sant woowu mokkalal naa ci 40. Am na bisit ginnaaw bi ma fa jàngee alquran ba ñibbi, woolu na ma, ma ñëw. Mu ne ma: "Démb daa donga woon ngeen ci daara ji, waaye tey doom ngeen ci daara ji. Bi ngay jàng sa sëriñ daara laa woon, waaye bi nga noppee sa baay laa. Yaa nga ca daara ja?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Na nga xam ne ku nekk ci lu dul alquran, fu lu baax nekk boo ko yittewoo yaa koy wuti, waaye ku nekk ci alquran bayee boo toog te xam ne fu lu baax nekk dana la wuti." Kon jëmm la woon joo xam ne ay melokaanam doonul luñ mën a wax ci jataay bi ñu nekk. Mu nekkoon jàngalekat bu mag, nekkoon yarkat bu mag, nekkoon koo xam ne it ku Yàlla defaloon xëy ba la, koo xam ne boo ne jàkk jëmmam fekk ubbilu la boppam daane ko doo ñemee tàbbi, waaye nag soo xasee tàbbi rek dootoo am foo ko yem boo gàtteem xel, ndax ku lewet ci boo jaxasoog moom. Nekkoon koo xam ne itam daray ngistal amutoon ci moom. Damay faral di wax ñi may toogal, Sëriñ Mbaye Guèye laa gis koo xam ne bu la doon téyel fii 10 isib mbaa 5 isib ba sa waajur ne salaamaaleykum, nam doon jëflanteeg yow ca ba ngay tàmbali tari ba ba ngay àggal, noonu lay jëflanteeg yow ci sa kanamu waajur. Amul lenn loo xam ne lu muy def la di ko nëbb kenn. Mu nekkoon koo xam ne nag dara mos ko yitteel lu may jàng. Léeg-léeg damay wax ne ni mu joxe woon yitte njàngale mi ak a jafe woon mu joxe ko yitte, waaye nekkoon ku bëgg alquran, nekkoon ku bëgg ñooñ alquran, waaye nekkoon ku daan durus alquran di ko jàng. Bokk yi, ñun ñi taxawoon ak Sëriñ Mbaye Guèye yëg nañ ne Sëriñ Mbaye Guèye amoon na ñetti waqafi alquran.
Amoon na ñaari isib ak nisif yoo xam ne du tëdd mukk te naafila wu. Ñenn ñi nee ñu amoon na subuhu la, ñenn ñi ne 20 isib la, waaye lu ci mën a xew waqaf boobu daana ko jàng. Am beneen waqaf boo xam ne daf ko daan tari ñaare fu mu nekkee ci mbooloo, su fekkee ne ña nga ci lu xamul mu tàmbali di tari ci nu mu ko soobee. Na la mokkale woon alxuraan, macha Allah. Muy koo xam ne ni ma ko waxee léegi, waxtaanam xajut fii, damay sóoraale waxtu. Keroog bi nga xamee ne Serigne Mbaye Guèye, nee naa leen mi ngi gane àdduna 1927, ñëw Touba Mirina 1957, jóge Touba Mirina 1983, tux si Touba. Keroog bi muy génn àddina, Serigne Mbaye Guèye musta jóg ci jàng ak jàngale. Xoole keroog bi muy génn àddina, day tari alxuraan, di tari alxuraan ba ci sëñ Ibrahima Guèye mi nga xam ne moo nu fi yebal tey di taawam, ñu ànd ak rakkam yi. Nee na keroog li mu mujj a dégg ci làmmiñ Serigne Mbaye Guèye mooy: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabi. Nee na keroog bi mu déggee loolu, ruuga dog. Sëñ Ibrahima nee na keroog bi ñu ko daataan waajal, àggale naa kaamil ba minal jinnati wa naas xatm. Kon Serigne Mbaye Guèye ku ràññi ko woon la, ku tànneefu la woon la, koo xam ne man li ma mos ci keppaaram te ñi ca am na lu ma jiitu lu bari ci moom, lu baree bari. Waaye loolu dama ne leen mënoon na maa taxaw fii di ci wax ba jant bi la nga te du jeex. Bokk yi nag, bala ma delloo kàddu, Serigne Mbaye Guèye moomu, Serigne Khadim mi kenn la ci meññetam. Lu tax ma wax Serigne Mbaye Guèye moo jur Serigne Ibrahima Guèye, moo jur Serigne Cheikh Guèye mii ak ñi ma àndal délégation bi, yaakaar naa da ngeen leen tudd, jërul ma ci jaaraat. Serigne Khadim mi mi ngi jànge ci Sëñ Ibrahima Guèye, Sëñ Ibrahima Guèye ko jël tegaat ci loxol Serigne Cheikh Guèye, mi ngi mokkale ci loxol Serigne Cheikh Guèye. Kon kii kenn la ci meññetum Serigne Mbaye Guèye moom. Yéen waa dëkk bi nag, man de dëkk bii xëy na romb naa ko jëm ci dëkk yeneen dëkk, waaye tey laa fi mos a teg tànk. Waaye da ngeen a am lu jafe. Nit ki nag léeg-léeg bu ko mbir yombee du ko xam, ndax jàngalekat bu ne mën naa am, waaye jàngalekat boo xam ne fa mu roote day foo xam ne fu barkeel la, ku mu jàngal day barkeel, kooku ko am war nga koo téye ak say loxo fukki loxo. Ndax ñun de xam nañ ci roon sëñ Mbaye Guèye koo xam ne kenn ku fa jógee te la nga yor barkeelut amul, du kenn kuñ xam. Kon daal li ma xam ci Serigne Mbaye Guèye, nga xam ne am na ko ci ay xaafis, yar na leen, nga xam ne maanaam par génération la doon génn. Benn yoon booy dugg ci daara ji te doo fekk lu mat nangami gone yoo xam ne ñu ngi beq, nangami gone yoo xam ne ñu ngi bind kaamil. Ba ñun ñu nekkoon ci keppaaram fii ne par génération la ñuy def. Soo duggoon ci kenn ci daara kenn, da nga fekk ñee di bind kaamil, fekk ñee di beq, fekk ñee di bu door a wàcc, fekk ñee di bëgg a wàcc. Nga xam ne génération bu jàll day ñoddiwaat beneen taqoog booba, ba booba àggal mu ñoddiwaat beneen taqoowaat ak booba, ba mokkalal ci loo xam ne kenn kenn ku xam nu mu toll amul. Nekkoon muñkat boo xam ne nag fa muñ mën a yem fa la sëñ Mbaye Guèye ma doon muñukaayam tàmbalee woon. Kon li ma leen wax rek, maa ngi sóoraale waxtu wi, bañ cee jël lu ëpp ëpp. Lépp loo xam ne des na ci, na ngeen xam ne ci man la dese. Li tax dugguma ci kàddu yeneen yi nag, damaa defe ne am na keneen ku topp ci man koo xam ne kàddu yi ñu ko yónni incha Allah dana ko jotale. Comme man da ngeen maa wax la woon ci sëñ bi rek, te sëñ bi ni ma leen ko waxee, wax dëgg Yàlla, boo ci xasee tab bi doo xam foo ci yem. Moo tax ma jéem a tënk saa bopp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne yéen waa dëkk bi, jàppaat leen daara ji, jàppaat borom daara ji bu baax, te xam ne am ngeen jàngalekat boo xam ne man day xawma cosaanam dëgg dëgg dëgg, yéen a ma ko wax waajuram ak ni mu fi nekke woon, waaye fa mu jànge day ak li ñu def ci moom, bu ko defaatee seenu njaboot, incha Allah du ngeen am récc. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Seexuna, kaddu yi gàtt na waaye lamboo na ay njariñ, njariñ li foo ko takk passé na pa, maanaam weesu na ko. Kon xam naa balaa ñuy jàll rek dañuy jox sëñ Mouhamad Gueye, su ko defee mu am ay taaliqaat yoo xam ne dana ko ci def laataa ñuy jàll ci geneen kaddu ki nga xam ne moo war a wax ci turu famille bi yëpp. Kon sëñ Modou Mouhamad Gueye, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, sëriñ Ahmadul Xayri mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi. Waaye tamit di nuyu suñ beneen sëriñ bu ñuy wax sëriñ Cheikh Guèye, di doom ci sëriñ May Guèye. Ñoo ngi nuyu ñaari kilifa yooyu nga xamee ne ñooy kilifa yi jataay bi. Sëriñ Ahmadul Xayri Mooy xalifab Sëriñ Mor Diom Ndar, di jëwriñam ca liggéey ba. Ku ne xam na ko ci jataay bi, du jar ñuy wax ci moom. Waaye Sëriñ Mbaye Guèye, Sëriñ Cheikh Guèye mii tamit mooy doom ci Sëriñ Mbaye Guèye mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi. Ñaari kilifa yooyu nag dañoo amoon lu leen boole, ndax dégg naa ci Sëriñ Mor Diop mu nett li ma dégg, kenn waxuma ko. Mu ne ma bi may jël Sëriñ Moustapha Diop di ko jox Sëriñ Mbaye Guèye muy jàng fi moom Qur'an, nee na booba damaa bëggoon a barkeelu ci njàngum Sëriñ Maguette. Sëriñ Maguette mooy waajuru Sëriñ Mbaye Guèye. Sëriñ Mor Diop nee na bi mu jëlee Moustapha Diop Ndar di ko jox Sëriñ Mbaye Guèye, dafa bëggoon a barkeelu ci njàngum Sëriñ Maguette. Kon mag ñi ku guddoon gis-gis lañ, mooy xoolul sax Sëriñ Mbaye Guèye, waaye bëtam da koo jël dem sa Sëriñ Maguette, mu gis ne bëgg naa barkeelu ci am njàngam waaye gisatu ko, mu jël doomam jox ko kum jàngal. Mag ñi foofu lañ doon gise. Mbokk yi, damay wax ne alxuraan, man duma faral di ñaan sax yal na quraan ji barkeel, ndax dafa nekk téere boo xam ne borom bi moo ne kitaabu mubaarak, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waaye teewul mag ñi daan nañ xool fu ñu yaakaare barke, fu ñuy góor gu ñu yaakaar ci moom barke, ñu yóbbu fa seen njaboot. Sëriñ Mbaye Guèye moomu, daara jii tey bu fekkee dañoo topp ci gis-gisu sëñ Mor boobu, day nekk daara joo xam ne dañu naan alxuraan yi sëñ Maguette moo fi jolli. Ndax ni ko mbokk mi waxe léegi, Sëriñ Xaadim Njaay mi doomu Sëriñ Mbaye Guèye moo ko jàngal, te doomu Sëriñ Mbaye Guèye moomu Sëriñ Mbaye Guèye moo ko jàngal ba ci Sëriñ Maguette mi jàngal Sëriñ Mbaye Guèye. Kon quraan jooja ba léegi ja sëñ Mor doon dabu, ba léegi ku ñëw fii di fi jàng dañuy jàpp ne ba léegi may barkeelu ci njàngum Sëriñ Maguette moom. Man mii taxaw di wax tamit, Sëriñ Mbaye Guèye moom moo ma jàngal quraan. Xëy na ki taxawoon di wax léegi, Sëriñ Mbaye Guèye moo ko jàngal ci ak njëlbeenam wala ci jamono bu yàgg. Man nag bokk naa ci dongaam yu mujj, ba ma jógee sa daara ji 5 at la ci teg génn àdduna. Sëriñ Mbaye Guèye moom moo ma jàngal quraan. Mbokk mi lim ci wax doy na sëkk, bu ma ci dollee damay yaakaar ne waxtu wi day gudd. Waaye day li ma xam ci moom mooy ku amoon yërmaane ci donga yi muy jàngal. Ci moom laa daan seetloo donga buy jàng, mu di ko xool ba mu yàgg mu yaakaar ne donga bi dafa mar, mu tànk ndox yët ko mu naan, mu yónnee ñu may ko ndox. Day xool donga buy jàng ba mu yàgg mu jàpp ne donga bi mar na, yónnee na nañ ko may ndox mu naan. Léegi nag léegi da ngay gis sëriñu daara buy jàngalub donga ba mu yàgg mu ne la damay naani sax, nga ne ko déedéet. Waaye ki lay xool ba jàpp ne mar nga te tàgguwoo ko, mu tànk ndox jox la na la naanal. Loolu day gisoon naa ko ci Sëriñ Mbaye Guèye. Nekkoon na jëmm joo xam ne tamit wàccul, mës sa wàcc ba bi mu wuy ji boroomam. Sëriñ Mbaye Guèye bu masaan génn tukki, donga bu farlu ba téyel ñëpp, bu ñëwee ñëpp lay téyelaat. Bu masaan génn tukki wala mu dem fenn ba ñëw ci waxtu jàng, ku tari woon da nga tariwaan, ñëpp lay téyelaat. Mooy lim daan def kenn doyu ko ci. Da daan liggéey piliyaan bi mu daan lal di ko toog, mësuma gis mu yónni ab donga ne ko indil ma piliyaan bi. Moom bi mu tollee si 70 atam moo koy gàddul boppam, ñëw lalal ko boppam toog. Mës sa nongu ku koy defal dara. Jëmm la woon joo xam ne tamit daan na wax ak ay dongaam ci alquran. Ndax man maa ngi fàttaliku ba may nekk tu tànk ca daara ja, may waxantu aayab inna alladina laa yuminuuna bil axira la yusammuuna al malaikata tasmiyata lunsa. Bi mu ko déggee daf maa wax ne ma aaya boobu ngay wax day fexeel ba bu ci bokk. Benn baat boobu rek la ma wax, aaya boobu ngay jàng fexeel ba bu ci bokk. Bi ma waxee loolu, may itam laajuma ko lu aaya bi wax, waaye dem naa ba xam aaya bi li muy wax, xam ne lii moo taxoon mu naan ma fexeel ba bul bokk ci ñooñu. Kon daan na waxtaan ak ay dongaam ci alquran. Loolu nag day jox donga bi mu xam ne alquran ji muy jàng lu mu war a dégg la, du lu ñu mokkal rek. Sëriñ Mbaye Guèye jukko jooju yoroon na ko. Nekkoon na tamit ku lewet, ndax ci Sëriñ Mbaye Guèye laa gisee daana woo ab donga muy tari lu man ñetti isib jàpp juróomi isib yoo xamee ne donga bi baat bu mu wax mu wax ko bi ci topp, tari bu ñàkk a mokk, waaye dana ko ànd ak moom baat bu mu wax mu wax ko bi ci topp ba donga bi àggal. Léegi nag si ñun si suñ ñàkk a mën a muñ, donga bi buy tari bu gagee ñaari gan nga sànni ko jukk mi ne ko jógal fii, te jógal fii ki nga koy wax day wane ne da nga koo jéppi. Moom daana ànd ak yow ngay tari, ngay wax baat mu wax la bi ci topp ba mat juróomi isib yoo xam ne yow mi koy tare da nga yëg ne mokkaloo ko, waaye tamit dana ko ànd ak yow baat boo wax mu wax la ba ci topp ba nga àggal. Mu nekkoon nit ku laabiir ci ay dongaam, nit ku yaatu, nit ku bëggoon ay dongam, daan kaf ak ay dongam tamit.
Ni ko mbokk mi waxee léegi tamit, nga xam ne moom daf daa def ay waqf yu mu daan jàng, foo mas a nekk ci daara ji da nga daan dégg baatam muy wax ca kaw. Loolu tamit lu am solo la. Kii doon jàngal ay donga, yow itam war ngay jàng Qur'an ci sa kaw, donga yi di ko dégg, di xam ne lii nga leen di jàngal da nga koo mokkal, da nga koo jekku. Waaye ci biir daaraam, bu masaan yor jukki bi toog ci keppaaram di jàng, foo toog ci daara ji da nga daan dégg baatam. Ndax donga bi boo koy wax jàngal sa kaw, toujours nga koy soññi, yow da nga koo war a wan ne yow mi koy jàngal tamit booy wax da ngay wax sa kaw. Boo koy talqiin, boo koy sax, da ngaa war a wax sa kaw. Waaye booy jàng tamit da ngay war a wax sa kaw, mu xam ne Alxuraan di ko dañ ko war di yëkkati di ko wax sa kaw. Kon yooyu bokkoon na si jukkoy Sëriñ Mbaye Gueye. Ngir waxtu bañ waxtu wu xat, suñ koy topp naan xam nañ si moom lii, xam nañ si moom lii, danañ fi yàgg lool. Xamoon naa ci moom tamit fu muy doxantoo di dem dana ànd ak ab donga. Donga bi da nga ko war a jàngal si biir daara ji ni mu war a mer si biir daara ji, waaye tamit boo génnee di jaxasoog nit ñi, nga ànd ak donga bi ngay jàngal, mu xam nan ngay jaxasoog nit ñi, da ciy am solo. Yàgg naa génn di dem, woo ma ñu ànd, ànd boo xam ne da ngay ànd ak moom, boo àggee da ngay xool ni muy jëfanteeg bitti bi. Loolu lu baax ci sëriñu daara la, buy dem ci barab, donga yi muy jàngal mu woo ci kenn ànd ak moom, mu xam ne moom mii taxawaaluwul, moom sëriñu daara bi. Léeg-léeg nga génn donga yi naan ah moom day dem rek, waaye booy def donga, booy dem léeg-léeg nga ànd ko donga, mu xam barab yi ngay fréquenté, xam ne yow foo jógee sa tànk rek farataa la yëkkati. Loolu dana yar donga ba bu ëllëgee bu jógee dana xam ne yow mës sa ànd yow nga dëgg sa tànk ci barabu caaxaan. Sëriñ Mbaye Gueye loolu bokkoon na ci ay doxinam. Kon taxaw di wax Sëriñ Mbaye Gueye rek mën naa yàggal jataay bi, waaye ñu ngi ndokkeel Sëriñ Xaadim Njaay ci tudde gi mu ko tudde bis bi, di ñaanal Yàlla barab bii yal na nekk ba, yal na dem ba nekk ay daara yi daara yoo xam ne donga yi dañuy tas ci goxi réew mi, fu ne daara sax fa joo xam ne ci barab bi lay bàyyi ko, lépp ji dellu ci Qur'aani Sëriñ Mbaye Gueye jooju. Mbokk yi, kàddu yi ma siy dolli muy kàddu soññee. Barab bi buñ fi teewee war nañ mën a soññee. Mbokk yi, daara de dafa metti lool, te li ko mettil mooy li ko gën a jafeel mu neex a yor mooy ay moyens yoo xam ne daara ñàkk na ko. Te mbokk yi, daara bu fekkonte ne sëriñu daara njabootam gim jur dong lay jàngal, dana noppalu. Waaye damay wax ne boo demee fi daara, da nga fay fekk donga boo xamee ne, da nga fay fekk ndongo soo xamee ne la tax ñu andi ko fa mooy kër gam nekk mënuñu woon a nelaw, bëccëg gu jot duñ mën a dallu, ñu ne kii daal faaw ñu yóbbu ko daara ji. Benn xale ci kër, kër ga kenn mënta nelaw, ñu ne nañ ko yóbbu daara ji, kenn mënu fee am jàmm. Léeg-léeg nga gis gone goo xam ne ci mbedd mi xeex rek la daan def, ñu ne nañ ko yóbbu daara ji, fii daal mbedd mi buñ ko bàyyee dana gaañu, kenn mënu fee am jàmm. Ñu booleel la gone gi nga xam ne daawul may jàmm ci kër gi kenn mu nelaw, gone gi nga xam ne ci mbedd mi xeex rek la daan def, ak yeneen yu bari yoo xam ne moo tax ñu andil la donga bi. Biñ ko andee ba sa loxo nag, yow duñ la leeral loolu lépp, duñ ne la kii kat da daan yàq suñu nelaw, duñ ne la kii da daan xeex si mbedd mi, duñ la wax dara, dañ leen naa rek damaa bëgg mu jàng, nga defee ne am njàng rek la. Fekk problème yu bari yoo xam ne bëgg nañ mu réglé wu ci gone gi ñu la andil, ma ngi ci gone gi. Mbokk yi, gone googu nag bu fekkee day jàng ñibbi, nga laaj sa waajur wa ab 1000, ñu ne dafa seer torop. 1000 boobu boo ko doon partagé ci weer wi, du weesu fan bu ne 165. Fan bu ne 165 lañ fay ci gone gi nga xam ne kenn taxoon ne kenn mënta nelaw ci kër gi, ñu jox la 165 ngir ñu mën a nelaw. Taxoon na fu mu toll di xeex, ñu bañ bopp bi toj, ñu bañ mukki, ñu jox la 165 par jour nga téye ko ngir gone googu ñu mën a am jàmm sa kër ga. Yooyu yëpp ñu boole ko 165 yooyu, fu ñu taxaw nag daal di koy ndamoo, daal ne maa ngi joxe nangam par jour, waaye nangam mën naa am ak seeguma si njàng mi. Mbokk yi, gone googu su demee wana ci duus bi rek, bu fekkoon dafa dem sa marché bay dem wana, day fay 50 francs, te bis bu set dana dem wana ci kër gi mu nekk. Kon 165 yi, 50 yi wala 100 francs yi fay na ko ci dem wana, ndax duus bi dañ koy ŋacc. Mbokk yi, gone googu bu ko fekkoon ci mbedd mu mar a naan, bëgg a jënd ndox, mbuus ndox biñ koy jaay dana ko jëlee 125. Suba ba ngoon day naana ko tuur ndox mi di yàq. 165 yooyu ndax jeexul ci bis bi? Ah kay, jeex na bu yàgg te njàng mi ñëwagul. Léegi nag, waaw, nelaw yi mu daan yàq ci kër gi nga war see fay pour gone gi waa kër ga mën a nelaw. Xeex bi mu daan def ci mbedd mi nga war see fay pour gone gi waa kër ga mën a amuk jàmm, xam na fa mu nekk ña ngi koy sàmm, ña ngi koy aar, du fa xeex, du fa gaañu. Mbokk yi, loolu ndax fay gi ñëwagul na? Ànd ak loolu lépp na ñëwaguma si njàng mi. Léegi nag mu des nag suba ba ngoon ki toog, soo toog 8 heures mu toog ba 13 heures génnul, 4 heures ci ngoon mu toogaat ba jant bi so, fajar mu toogaat, lépp mu toog ak gone gi. Gone gi tënk ko ci ay waxtoom ba mënta dem mënta dikk.
Ndax fay nga kooku toogaay boobu ba lu tax mënta dem mënta dikk? Ma ngi ci 165 yi ngay fay, bu fekkee ne 5000 ngay fay par weer. Ànd ak loolu lépp nag, bu ko neexee fëggu dënnam daan ne man bis bu leen ma joxe ca daara ja 5000 francs. Lii lépp ma wax, njàng mi duggagu ci. Mu des nag kitaabullahi bi mu koy jàngal suba ak ngoon, di ko talqiin, di ko sa xarafi Qur'an yi nga xam ne boo yoroon ay milliards mënoo koo jënd. Mbokk yi, ndax jotul ñu seetaat ñun waajur yi suñu taxawaay si daara yi, ndax mën nañ koo matale? Gone yii de, bu fekkee genn gone ak ñaar mos doon yàqi nelaw, Sëriñ Xaadim Njaay boole na si lu ma 200 gone yoo xamee ne kër gi ñu nekk moom nelaw mënatuñ koo def. Duñ nelaw, duñ dallu, jamono bu ne kenn nga yuuxu wala muy tëb tëbi di yàq seen nelaw. Yow nga joxe 165 dem am nelaw yu dal, am xel mu dal, bu gaañoo danañ ko faj, fa ma ko joxe nangam, boo jógee fëgg sa dënn na weer wu dee ma joxe junni. Mbokk yi, nañ seetaat taxawaay yi si daara. Léeg-léeg ma jox ko Sëriñ Xaadim Njaay, laaj ko daara ji, mu ne ma daara ji day damaa baare, jëlatuma. Man su ma déggee sëriñu daara ne baare na jëlatul, damay xam ne ñaara koy waral. Mooy benn, fi mu nekk xat ba mënatul a jël kenn, wala am waajur yoo xam ne lañ warloo matale wuñ ko ba mënta jëlub jàngalekat bu jàngal xale yi. Ñaar yi rek kay tax sëriñu daara baare. Sëriñu daara bu sañoon Sénégal gépp yaa leen di jàngal. Kon su demee ba baare mënatul a jël, benn espace bi mu nekk xëjatu fi, wala waajur woo xamee ne la mu war a def defu ko. Waaye saa yu waajur yi defee lañ war a def, ñi nga xamee ñoom la Yàlla dénk ay suuf, muy maire yi nga xamee ne ña ngi dagg suuf yi di yaatal ay barab yoo xam ña ngi fay def ay place fecc, place football, place lu ne, seen cas yañ leen dénk loolee ñu am sañ-sañu suuf yi, nañ bàyyi xel ne bu ëllëgee borom bi dana leen laaj ana luñ si joxoon alquran. Mbokk yi, ku Yàlla dénk suuf nga mën saa dagg, mën a joxe, di dagg fu ñuy feccee, di dagg fu ñuy footballé, na la wóor ne bu ëllëgee téere bi borom bi dana la laaj ana suuf si loo si jox alquran. Kon ñi Yàlla joxe suuf ba barab bi xat, nañ ko dimbali barab bi yaatu. Waajur yi nga xamee liñ doon joxe, ni ma ko waxee, ab 5000 la, nañ dem toog seen kër këlkin ko, comme ni ma ko waxee, ñu xam ne joxe wuñ dara, ñu jéem koo dolli. Mbokk yi, xëy na waxtu wu xat, li ma bëgg a wax lépp du ma ko mën a wax, waaye daal maa ngi leen di woo ci ngeen jàppale daara ji, ngeen dimbali daara ji ci yaatal ko. Mbokk yi, gis nga adduna bi loo fi mën a joxe, bàyyi xel na suuf moo si gën a riche. 5 mètres yi suuf soo ko joxee Yàlla, fii ba yawmal qiyaam suuf soos dafay nekk ngir Yàlla. Man ngaa jënd oto dox jox daara ji mu daw 10 at, oto bi gaare. Man nga faa yóbbu leneen, waaye suuf ba yawmal qiyaam fii nga taxaw ni mel lay mel, suuf rekk lay doon. Mbokk yi, nañ jël suuf yi jox ko Yàlla ak anam yi jox ko Yàlla, te xam ne bisa ngi ñëw danañ dugg ci biir suuf te danañ ko soxla. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa kon dañuy jàll ci kàddu gi nga xam ne ki nga xam ne mooy wax ci turu
Na ñëw, na ñëw, soppe alxuraan yi. Alhamdulilah.
Ki nga xam ne mooy wax ci turu famille Serigne Mbaye Guèye mooy Serigne Dame Ñing, moom la ñuy woo, bu ko defee mu ñëw wax ci turu famille Serigne Mbaye Guèye, incha Allah. Sëñ Dame Ñing, bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وكل من والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki Gànjul Mbumbaay, ñi ngi leen di nuyu, nuyoo lislaam bi di jàmmi sunu boroom ak yërmande sunu boroom te muy xéewalam, ak i barke sunu boroom te muy xéewalam yu muy dolli. Yàlla nañu ko boole ñun ñëpp. Di wax ci kàddu gu gàtt lool ngir feddali ak cant ci jëmmu ji di Sëriñ Xadim, ci turu sëriñ waa kër njabootu Sëriñ Mbay Guèye, ci njiital Cheikh Ibrahima Guèye ak ñi mu yónni ñëpp, di Sëriñ Cheikh Guèye ak Sëriñ Cheikhouna Ndiaye ak Sëriñ Xadim ñoom ak ñi mu àndal ñëpp. Mu yónni ay rakkam ak i doomam ak i dongaam, di rafetlu lool, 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 lool duppe gi nga xam ne moom la kenn ci liggéeyu meññetub Sëriñ Mbay Guèye mi nga xam ne ci tënk ni ko sunu magi daara yi fi jaar sunu sëriñ waxe noonu rek la demee. Sëriñ Mbay Guèye boo ko tënk ci ni ko Yàlla jagleel, dañuy wax ne rek mooy moom kaana xulqul Qur'an, mbiram moo doon alquranu karim, nekkoon kon xakim di melo ci melo alquranu karim itam. Noonu la nekkoon kuy teg mbir fa mu war a tegu, di jëflante kenn ku nekk itam ca xaal ba nga xam ne moom la yellu. Kon ci noonu rek sëñ Ibrahima Gueye mi ngi sant lool Sëriñ Ahmadul Xadim ci def gi mu def li nga xam ne mooy fay njekk di alquranu karim di wax ne Wa hal jasaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Njëkk loolu mu fay, mi ngi ko ci sant bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal itam bu baax a baax a baax, sunu boroom dolli koo dëgëral, dolli koo taxawu ba barke bi nga xam ne moo nekk ci Alquraanu Karim, nekk ci liggéeyub Serigne Mbaye Guèye ak njabootam yépp, ak sëriñ daara yi mu jot a jaar yépp ci yeneen wàll, ci Ndar ak feneen. Yàlla def ñun ñi ñu bokkoon nekk ca daara ja, bokkoon nekk ci Sëriñ Ibrahima Guèye ak Sëriñ Seex Guèye ak njaboot gi yépp, ndax Sëriñ Mbaye Guèye daaraam ni mu bindoo, ñépp rek ci njaboot gi ñoo bokkoon daara ji, muy ki ci mag di taaw bi ba ci caat mi, ñoom ñëpp dañoo àndoon daara ji. Nga xam ne ñoom ñëpp rek daara ji ñoo ko àndoon di liggéey. Bu ne daara Sëriñ Mbaye Guèye, ñëpp li tënk. Kon neen daal ñu ngi sant bu baax a baax di Sëriñ Xaadim ci duppe gi mu leen duppe, maanaam bis bi ngir feddali kóllëre di Sëriñ Mbaye Guèye. Di wax itam waa tund wii, ni ko bokki fi jiitu waxe, lu mel nii di tawfiixi sunu boroom joo xam ne moom la leen sedde, ñu def ci yitte lool, jàpp ko jàppin woo xam ne wu kawe la, ndax du lu yomb bu la Yàlla séddee lu mel ni Alxuraanu Karim, nga xam ne mooy ngën gi lu ñuy koomoo, ngën gi lu nit di mën a fàggoo yiw àddina ak alaxira. Ñi ngi dénk di leen fàttali, di sàkk ci ñoom ngeen jàppaleel ko seen ndoom, seen ndonga, ba liggéey bi mu gën di yaatu, di yaatu, yaatu, des fi faw ba barkeel ni liggéeyu Sëriñ Mbaye Guèye barkeele. Kon ci tënk rek dañuy daal di daaneel foofu, di jégg lu baax a baax, ndax liñ bëggoon a wax lépp ñi fi jotoon a jaar di sunu sëriñ, suñuy mbokk wax nañ ko, waaye day nekk kon li ñuy wax ak feddali muy loolu moo waral kon kàddu gi. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di ñaan sunu boroom gën a taxawu daara ji ba li nga xam ne moo la Sëriñ Xaadim yéene lépp, boo sunu boroom boole ko ak bokki daara yépp. Di sant bu baax a baax, di wax itam ne ñu ngi jéglu baax, lépp luy nuru lu ci juunu ci ñun la, lépp luy nuru lu ci borom bi la. Di wax wa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Dame Njing, kaddu yi am na solo lool. Xam naa kon am na benn shahada, benn diplôme boo xam ne sëñ Xaadim da ko bëgg a, sëñ Ahmadou moom moo koy jox waa kër sëñ Mbay Guèye, moo koy jox sëñ Seex. Bismillah, sëñ Ahmadou mooy jox diplôme bi nga xam ne sëñ Xaadim moo ko jagleel waa kër sëñ Mbay ñi mu tuddee darajaale bés bi, di shahada taqdir wa takrim taxta shi'aari qawluhu taala: wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Di shahada bu am solo boo xam ne day wàccee Sëriñ Mbay wàcc waayam. Yatasharrafu mahadu Taysir al Asir al imam Abu Bakr Ndiaye bi qaryati Mumbai Gandiol Saint-Louis manha hadihi shahada takrimiya ila al amid al watid fi al haqq lil Quran al marhum al allama Cheikh Mbaye Guèye الطوباوي الذي أفنى حياته في خدمة القرآن الكريم، فقد علم أجيالا وخرج أفواجا من حفظة كتاب الله وحملة مشعل النور الذين ظلوا نجوما يهتدى بهم. ونحن نقدم له هذه الشهادة، نشهد وننوه جهاده القرآني، راجين من الله العلي أن يتغمده بواسع رحمته ويسكنه الفردوس الأعلى ويبارك في خلقه وذريته. Kon mooy shahada bi nga xam ne shahada ndokkeel la boo xam ne Sëriñ Mbaye Guèye ak njabootam ñoo koy nangu noonu, Sëriñ Ahmadul Xayr di ko joxe. Yàlla Yàlla barkeel bu baax a baax, sàmm njaboot gi bu baax a baax, gën a barkeel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon xam naa ñu jàll ci li war a toftale ci programme bi rek, mooy ki nga xam ne moo war a wax ci turu borom xam-xam yi ak imaam yi fii ci Gandiol. Kiy wax seen tur mooy Oustaz Seck. Kon Oustaz Seck, bismillah, mu jël kaddu, mu nekk loo xam ne dafay wax ci kaddu yoo xam ne daf koy tënk. Xam naa jël tolloo ci 5 minute wala 4 minute rek, insha Allahu taala, ndax waxtu wi daf ñoo xaj lool. Waaw, bismillah, nu mu gën a tënkoo rek gën a baax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حبا، الحمد لله شكرا، الحمد لله رجاء وطاعة، الحمد لله دائما وأبدا. وألقى التحية والسلام على خير الأنام سيدنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والسلام. وبعد، أن روعة البيان وسحر الكلام ليعجزان عن التعبير في هذا المجال، لأنه تحدث فيه الكثير وطوقه الأقلام أكثر من مرة، وما أنا إلا قطرة في بحر أحاول أن أستعير بلاغة القول وسحر الأداء لأعبر عن كل ما في صدور الأساتذة والعلماء والأئمة من الناحية والمنطقة. وبلسان جمعية مدارس القرآنية في جنجون أنطلق وأقول، عفوا، نيابة عنهم، لأنهم يرسلونني أن أجول بفكري وعملي وعقلي متحدثا في هذا الموضوع الشائق، أن يعتبر موضوعات من موضوعات الساعة، ألا وهو يوم القرآن ويوم التهنئة. إذن هو من الموضوعات الحيوية التي يجب على كل منا التعبير فيه برأيه، وبذلك تتبلور الأفكار ونضع نصب أعيننا تتصور العقل لا بأس تتصور بعمل الخير. نعم. ومما لا شك فيه أن هذا اليوم من الموضوعات الهامة في حياتنا، هو يوم عظيم مبارك. وتتصور بأننا نحن الآن على كوكب وطريق التنمية والترقية إلى بلادنا السامية العريقية، ومتجهين نحو جيل جديد في القرآن الغالية. اللهم اكتب لنا التوفيق والنجاح. أيها السادة والسيدة، أيها الأفاضل، أنتم تعلمون بأن الله أنزل القرآن على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من أجل غاية عظمى وهدف أسمى، ألا وهو إصلاح الدين وتحقيق سعادة الآخرة إن شاء الله. الحمد لله. فإن القرآن هو الحياة الحقيقية التي هي تسير وفق منهاج المسلمين، وهو جاء لتهذيب السلوك وتربية العقل وتصحيح المعاملات وتطبيق قواعد العدل. وكيف لا يكون ذلك وهو الروح والعقل؟ وهل هناك حياة بغير روح؟ إن شاء الله. Kon mbokk yi, comme waxtu wi dafa xat te ñi war a jël kàddu te du ma bare na li ma ayima yi ak asatida yi ak ulamaa yi ak jamiya al madaris al quraniya bi nga xam ni mbooleem jàngalekatu al quran yi nekk ci zone bi ñu nekk ci loolu, ñoom ci seen kàddu laay waxee, xëy na matewuma ko sax, waaye ma jéem. Maa ngi leen di nuyu ci seen kàddu, maa ngi leen di ndokkeel ci seen kàddu, maa ngi leen di ziyaar te di leen dottali seen nuyoo ñoom, di wax ne ñoom am nañu mbégte, am nañu contentement ci li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko fekk bokk fekkee ndoo, muy bis boo xam ni bisu alquran la, bisu ndokkeelante la, bis la boo xam ni bis mënu koo gën a féete kaw, di bisub suñu mbokkum bopp moo xam ni ñun ak yéen ñoo ko bokk, ndax ci li muy yëngu daara la, nu nit ñu yëngu ci lu mel noonu. Kon bu defee lii lu tolloog ay dongo yoo xam ni mat nañu 13 yu mokkal alquran, te man am na ci ñoo xam ni seede laa ci ñoom ndax fekke naa seenu tari, donte du ñëpp. Su boobaa kon liggéey boobu liggéeyu waa dëkk bi yëpp la ko defal, liggéeyu boroom xam-xam yëpp la ko defal, liggéeyu ulamaaw yëpp la ko defal, ak asatida yi ak mbooleem kuy kilifa te nekk ci tund wii. Liñ koy ñaanal daal mooy yàlla na borom bi yokk ko, yàlla na borom bi kattanal ko, yàlla na borom bi sàmm ko, yàlla na Yàlla gën a teg loxo ci moom ak ci ñi koy jàppale ñëpp. Ñoo ngi koy gërëm, ñoo ngi koy sant bu baax, ndax dañuy jokkoo lu bari, dañuy waxtaan, waaye liñ ciy wax mooy liggéey bii du liggéey benn loxo, Ay loxo yu bari la yu ñu boole, moom mu koy doxal ci doxal yu rafet. Kon nag ñun ñi nga xam ni suñuy dooma fi nekk, suñuy njaboota fi nekk, luñ ci def ren nañ ko xeeb, boo léegi ñu yokk ko. Luñ ci mébétit nañ ko yokk, luñ ci def it nañ ko xeeb. Te it ñeneen ñi nga xam ni ñoo ngi ci yeneen bërëb, yeneen koñ mbaa yeneen dëkk, ñuy xool ci lu mel ne que lii di ci bàyyi xel, ndax roy baax na, surtout nag roy loo xam ne jëm ci alquran la. Ndax daara fu mu samp ay loxo koy téye, daara fu mu samp ay nit a cay jàpp, waaye su dee kenn rek moo ca nekk mën naa bañ a yegg fa mu jëm. Sëñ Xaadim nag ku am mébét la, ku am bëgg-bëgg la, ti ku am jëm waay la. Lii lu tuuti la ci li mu yéene ak li mu bëgg a def. Kon nag su ngeen gënee wala suñu gënee boog dugal suñu loxo ci mbir mi, fa mu bëgg a yegg ñun ñëpp dañ fa bokk yeggandoo, te lu mu am ci natiija ñun ñëpp ñoo koy bokk, ci it lu am ci yiwit ñun ñëpp ñoo koy bokk. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla dolli yërmande ci baayam bi nga xam ni moom moo sosoon lii. Yàlla na ko Yàlla dolli njëggal, te it Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Mbooleem dongo yi fi jàng it, Yàlla na Yàlla wërsëgal leen, ku ci Yàlla def wërsëg alxuraan ci moom mu am li nga xam ni ñoom am nañ ko tey. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Xëy na kàddu gi matewuma ko, dañ maa yaakaar rek, waaye ñoom ñi ma yónni ci seen maqaama lay waxee ak ci seeni tur ak ci seeni daraja. Lu ci dëng ci man la, lu ci mot mat rek ñoom dañ ko mottali. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Seck, xam naa li nga jiital ci luxal arabiya moo xaw a gudd tuuti, waaye bu fekkoon leen am na solo, am solo goo xam ne bu ko tënkoon rek xam naa dana gën ëpp solo, mais jariñ nañ ci bu baax a baax a baax. Xam naa kon ki ñuy joxaat kaddu gi rek mooy kiy wax ci turu chef de quartier bi, mooy Doudou Niang. Su ko defee mu dikk tënk rek ci ñaari kaddu, 2 minute rek, 2 minute. Doudou Niang, bu ko defee moom la ñuy jox kaddu gi. Doudou Niang mi nga xam ne mooy wax ci turu chef de quartier bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di ziar, di leen déwénatil, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci weer wu tedd wi ñu nekk, di weeru jaamu Yàlla. Di yëkkati kàddu yu diis ndax préparé wuñu ko. Chef de village moo ñu ko jox rek ñu war ko dalalal gan yi. Di jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi, imaam yi fi teew yépp, di jox Sëriñ Xaadim Njaay wàccuwaayam. Chef de village nee na mi ngi dalal mbokk yu jóge fépp ci Sénégal ñëw tey ci dëkkam buy di Mumbai, di nag dëkk bu tedd. Li tax mu nekk dëkk bu tedd mooy dëkk bu lii am rek nañu jàpp ni dëkk bu tedd la. Waa Mumbai, Yàlla daf leen defal chance, ngeen xam ko wala ngeen bañ ko xam. Dëkk yi bare nañ ci Sénégal lool, mais chance bii ngeen am, dëkk yi ko am barewul. Kon programme sëñ Xaadim Njaay bii nekk deuxième édition, Yàlla nañu ko Yàlla gën a sàmmal ba ñuy feete 100e édition bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Chef de village nee na Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Gan yi, ni ngeen ñëwee ci jàmm, Yàlla na Yàlla def ngeen dellu yéen ñëpp ci jàmm. Nee na su édition di amaat, su ngeen di ñëw, Yàlla na ñëpp ñëw ci yokkute, muy yokkute ci islaam, di yokkute ci wér-gi yaram, waaye aussi di yokkute ci poche yi. Ndax activité bu mel nii de, nee na poche wane na ni poche yi jàpp nañ ci pour mu mën am réussite bu toll nii. Kon ñëpp ñi nga xam ne yëkkati nañ seen tuut def ko ci bés bi pour mu am réussite bu toll nii, Yàlla na ko Yàlla fulandi. Sëñ Xaadim Njaay, chef de village nee na mi ngi lay sant, nee na mi ngi lay gërëm, nee na aussi mi ngi lay delloo njukkal ci sa bés bi. Nee na jox nga ko cër, ndax bi bés bi waajee ba léegi réeroowu leen ci dara. Nee na aussi mi ngi gërëm xale yi jàppale Sëriñ Xaadim Njaay ci organisation bi, ndax bés bu réussiree, su alal bare woon te organisation teguwul fu mu war tegu, bés bi du am réussite. Kon xale yi jaarale ko ci Ahmed Ñang, Moustapha Diagne, ba ci ñoom Cheikh Ñang, yéen ñëpp mi ngi leen di gërëm ndax bés bi am na réussite totale.
Fi may sama kàddu li mu ma waxloo mënuma ko wax, ndax waxal nit dafa metti. Xëy na nga wax luñ la waxloowul wala nga desal si luñ la war waxloo, waaye lépp ngeen jéggal ñu ko. Waaye chef de village daal nee na kontaan na ci bés bi, dalal na gan yépp si jàmm. Mais du ñu jeexal sans remercier, loolu sama waxu bopp la man, ndax maa def analyse bi, parents yi nga xam ni yépp dañu jël seen doom dëkk Mumbaay ak ñàkk fi dëkk, indi ko teg ko si daara Serigne Khadim Ndiaye. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ndax lii sëñ Khadim Ndiaye pour mu réussir ko yéen la. Lu tax ma ne yéen la? Su ngeen jël woon seeni doom mu ubbi daara, indi wu leen ko pour mu def si ñoom xam-xamit, li mu bëgg def yaatal du ko am. Kon yéen ñi am mët ba comprendre loolu, jàppale ko, indi seen doom, dañ leen di sant aussi, di leen gërëm, di leen ñaan nag ngeen gën ko jàppale ci daara ji. Maanaam ki fi sa doom nekk ak ku fi sa doom nekkul, daara ji moomu ko, daara Mumbaay yépp la, daara Gànjool la, daara Sénégal la. Di ñaan ñi jàppale Serigne Khadim Ndiaye ci liggéey bi, ndax du moom kese, dafa am équipe. Kon équipe boobu yëpp it ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, aar leen, yàq leen fa yàq yeexul. Du ñu jeexalul di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tewu ko, mooy bés bi yiw giñ fiy jëlee, Yàlla na ko Yàlla wesaare ci Sénégal ba jàmm sax ci Sénégal. Yëngu-yëngu yi bare nañ ci réew mi, waaye ci bés bii rek Yàlla mën na am sunu ñaanee, yéen kilifa yi fi teew ak ñépp, ngeen ñaan jàmm am ci réew mi, dal am ci, Yàlla wisaare ko ci Sénégal, wisaare ko ci Afrique, wisaare ko ci àdduna bi yëpp. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu, ndongalu doyadi moo doon wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kaddu yi am na solo lool. Mi doon moom moo doon wax ci turu chef de quartier bii di Mumbai, waaye kaddu yi am na solo lool. Xam naa kon kaddu gi ñu ciy toftal rek mooy ki nga xam ne mooy wax ci turu maanaam laj na bi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi. Kii wax seen tur mooy Moustapha Diagne. Moustapha Diagne, bismillah, mu tënk 2 minute rek, 2 minute, ah, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi tedd yi fi toog, jóge ci dëkk yu sore ñëw ci bis bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Ahmadou Khadim Ndiaye. Ñu ngi teg nuyoo bi ci sa loxo, nga wàcceel nu ko ci gan yi fi teew. Di dellu di sant kilifay dëkk bi, jiital chef de village ak imaamu dëkk bi ak kilifa yu tedd yi nekk ci dëkk bi yépp. Ñu ngi leen di sant bu baax ndax gis nañu seen tax ci bis bi. Di sant jeunesse su dëkk bi, ñu ngi leen sant ndax man mii taxaw, Cheikh Ahmadou Khadim Ndiaye mii man la def président comité d'organisation ci bis bi. Su fekkoon man kese la, li fi jag du fi jag, waaye jeunesse su dëkk bi ñu ngi leen di sant ci bis bi bu baax a baax. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Lii firnde bi mooy barab boo ñu toog di fi defi bis bi. Fan yii jàll ci gannaaw, ku ñu waxoon ni fii kenn mën na fi defal lii, ñu bare dinañ ko wetti. Waaye xale yi dëkk bi, jeunesse bi am engagement ak détermination ba def lii. Gis ngeen bis bi ni mel. Li ci des mooy biig ci guddi am na ngelaw lu bare lu fi jaar. Tey ci suba bu ñëwee fii, ku fi ñëw da nga ne bis bi du fi am. Waaye jeunesse bi yow, 5 heures, 6 heures, kenn desul ci dëkk bi, ñëpp a ñëw ba lii mel nii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, yal na Yàlla fay leen. Gannaaw loolu, ñu ngi sant soxna yi. Soxna yi, wallahi al azim, wallahi bu dul woon ñoom bis bu du am. Soxna yi ci njiitalu soxna Salagay ak soxna Fatoumata Seck, jàmbaar dëgg lañu. Daara ji taxaw biñ ci am, bu ko góor ñi amoon, daara ji passé kon ne fii. Yàlla xam nag ñoom àllarba bu ne réunion, samedi bu ne réunion, lu ñëw ñu ni daara ji, basang daara ji, setala daara ji, lu ñu am rek lu baax ni daara ji. Yal na Yàlla fay leen. Jàmbaar dëgg ngeen.
Kon waa dëkk bi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaan daara ji nañ ko taxaw bu baax, ndax borom xam-xam yi day dañ naan am ka te xamoo ko, ñàkk ka te xam ka dëkk gën. Ndax soo ko amee te xamoo ko, boo ko ñàkkee doo ko wuti. Soo ko ñàkkee te xam ka nag, boo ko amee rek daa ko téye bu baax. Kon daara ji nañ ko téye bu baax. Waa dëkk bi day Gànjool, Sénégal gépp, dëkk bi siiw na tey, ku ne yaa ngee dégg Mbumbaay. Kon nañ ko sant Ahmadou Khadim mi. Yal na la Yàlla may gudda fan. Ñu ngi ñaanal nag kilifa gu tedd gi nga xam ni mooy ndey lépp, di Serigne Aboubacar Ndiaye. Yal na Yàlla yokk ko leer, yokk ko leer bu baax a baax ci barsax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Moustapha Diagne, kaddu yi am na solo lool. Xam naa kaddu gi mujj gi ngi ciy toftal rek mooy kaddu kiy wax ci turu famille bi, famille bi nga xam ne mooy famille sëñ Xaadim, ci njiital Baye Moustapha Ndiaye. Xam naa kiy wax seen tur rek mooy Aliou Ndiaye. Aliou Ndiaye moo war a wax seen tur. Fay na Aliou Ndiaye mooy wax ci turu famille bi. Bismillah. Xam naa mu tënk moom tamit ci 2 minute rek, incha Allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di am contentement boo xam ni am na fu muy tàmbalee waaye am na fu muy yem, amul fu muy yem. Sëñ Xaadim Njaay, sunu rakk di sunu sëriñ, ñu ngi koy ziyaara baax, di ko ndokkeel ci bis bi, di ñaanal mbooleem ko fi teew, yal na Yàlla jéggal la say bàkkaar. Tànk yi nga fi ñëwee ba ba ngay nelloo, yal na ko Yàlla def tànki yokkute ak tànki njéggal. Di ziyaare bu baax nag sunu way jur Sëriñ Moustapha Ndiaye di Tayba. Fi mu toll nii mooy nekk borom dëkk ba, di magi sëñ Babacar Ndiaye mii, di way juru sëñ Xaadim, di magi sëñ Moodu Mbakke Ndiaye mii sunu way jur. Am na sunu mbokk ma fi teew, ñu koy wax Sëriñ Moussa Gueye Alima, di sët ci moom. Ñoom itamit ñoo bokk bokk jóge Tayba. Waaye daal sëñ Xaadim, lii mu def fii ak fiñ ko jaarale lépp daf ko donn, ndax du fi xaj, waaye nag ab junju rek lay doon. Ñun ñi ñu meññi ñëpp dañ ñoo geddoon yóbbu ñu ci daara yi ñu jànge alxuraan ak xam-xam. Ay nitu daara lañu, ndax maam Njugo Njaay mu xaddamub Alaaji kii la woon, Moodu Njaay Mabéey ca Ndar. Sëñ Moodu Njaay Mabéey it ku jege woon maam Cheikh Sidi Hadji Malick la. Maam Njugo Njaay mi ñu meññ it ku wëllërante woon ak Sëriñ Tuubaa la. Looloo waral sunu maam juddu ñu tuddee ko Ahmadou Bamba Njaay. Loolu moo ñu ci boole. Waaye ci turu sunu baay muy Sëriñ Moustapha Ndiaye Taïba, mi ngi sant waa dëkk bi, di leen ñaanal, di wax ni ni ngeen téye doomam gis na ko, ni ngeen ko jàppee gis na ko, ni ngeen ko boolee ci boppam it gis na ko, waaye ñun ñii di ay bokki bokkam it gis nañ ko. Ñi ngi ñaan comme li Alquran wax: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlif wa huwa xayru raziqin. Bari na ci ay barab lool, képp ku def dara ngir jëmmi Yàlla, Yàlla ma def ma tax nga def ko mën na faa wutal lu ko gën. Kon nag Yàlla na leen Yàlla fay ci biir ak ci bite, defar seeni mbir yépp fi dunya wal axira. Sëñ Xaadim nag, ñu ngi lay amal cant goo xamante ni bii, ni ñu ko waxee léegi rek, am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Yàlla xam na ko ci suñuy xol. Man dangaa bokk ci ñi nga xam ni dama lay sagoo di la tiitaroo. Sama rakk nga waaye sëriñ laa la def. Sama rakk nga waaye sëriñ laa la def. Yàlla xam na ko. Te li may wax nii, lenn lu ci nekk lu ciy tricher amu ci. Sunu Borom xam na ko. Wa ma shahidna illa bima alimna. Kon nag ñu ngi siyaare sang yu baax yii fi teew jóge Touba, Di bokk ci askanu Sëriñ Tuubaa, di sunuy sëriñ, di siyaare Sëriñ Ahmadou Xayri yëpp, di ñaan tànk yi ngeen fi def ak jàpp gi ngeen ñu jàpp ak doyloo gi ngeen ñu doyloo ak wóolu gi ngeen ñu wóolu ba dikk bokk ak ñun lii, yiw wi yëpp yàlla na ko Yàlla boole. Barkeb Cheikhul Xadim. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wàcce foofu kàddu yi, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Aliou Ndiaye, kaddu yi am na solo.